أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, di fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan bi ñuy tuddee Mbégtem Safar, ci juróom ñetteelu xaaj bi, muy huitième épisode bi. Mbokk yi, ci septième épisode bi ñi ngi doon waxtaane ci Sëriñ Tuuba bi ko tubaab yi doon yónnee ay ndaw ak i lettre di ko convoqué pour mu wuyu si leen. Waaye sëriñ bi ne tekk rek, fekk tekkam gi tekkuk déglu ndigal la, te ndigal lim doon taaxeerlu mi ngi war a bàyyikoo ci borom bi subhaanahu wa taala, nara jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sooga egsi ci moom. Comme ñun ñépp ni ñu miine wax jooju ñuy wax ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Maanaam mbir mooy def rekk te bëgg Yàlla nangul la ko, dee ci dugge ak ndigal, dee ci dugge ak ndigal. Moo tax Sëriñ Tuuba, tubaab bi li muy am am dooley zaahir ak li muy soxor soxor ak lim doon yilif yilif réew mi ci zaahir, du tax mukk mu koy bàyyi xel ba koy wuy ji ci wooteem ci lu dul muy jot ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon tey ci huitième épisode bi, muy juróom ñetteelu xaaj bi, ñi ngi fas yéene waxtaane Sëriñ Tuuba fi mu jote ndigal lu bàyyikoo ci borom bi subhaanahu wa taala, jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moo ko nettalil boppam ci ay bayit wala abiyaat. Mën nañ cee jukki lu mel ne fi mu waxe ne: wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man waalaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar, thumma lahu qaala amshi laa taxshal gharar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko defal kaaraange loo xam ne mooy tax ba kenn du ko mën a lor. Kaaraange nag mooy protection. Kon ci kàttanu Yàlla daal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo defal Sëriñ Tuuba benn kaaraange, benn protection boo xam ne muy nit, muy jinne, muy beneen mbindeef mu mu mën a doon, kenn du mën a yëkkati lor jëme ko ci moom ba lor jooja di sotti. Ba mu ko defalee kaaraange lool yi ba noppi, mu ne ko: doxal dem wuy ji tubaab bi, te bul tiit, bul ragal, bul yox yoxi. Looloo tax sëriñ bi daal di génn ca këram googu, daaraam jooju nekkoon ca Jolof, ca Mbàkke Baari, ca bisu gaawu 18 ci weeru Sofar Ci atum jay sachin, muy 1313 ci gàddaay gi, yemook 1895 ci atub tubaab bi, 1895. Waaw, bërëb yamu jaar bari na, waaye bi ñu ci gën a yéem mooy ca Jeewal, ndax bi mu àggee Jeewal fa la taseek ndawul tubaab yi. Foofu am na lu ko fa Yàlla defal lu yéeme, ndax ku ñuy wax Sëriñ Ma Bànji Njaay, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ma Bànji Xujja, nettali na Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana ne ko sëriñ bi dey keroog ci gaawu bi 18 fan ci weeru safar, bi mu génnee di wuy ji tubaab bi, ca ngoon ga, ca waxtu tàkkusaan, ñi ngi doon jànkonteeg ñàkkum ndox mu metti ba amuñu woon lu ñu jàppe ngir julli tàkkusaan, amuñu woon itam lu ñu naan. Nee nañ bi ñu nekkee ci jaaxle googu rekk, am jenn jëmm ju ne tëll, daldi yore benn guttu bu fees dell ak ndox. Sëriñ Ma Bànji nee na ñuy wax ak moom, waaye day mel ne déggul suñu kàllaama, déggul suñu làkk, maanaam suñu làng. Waaw, waaye mel na ne xam na seenug jaaxle nag, xam na seenug jaaxle, ndaxte dañu ko tàllal benn jumtukaay rek, benn ndab, benn ndab, moo xam paan la wala soo wala setala, mu duyal leen ko ba mu fees dell dell dell. Nee na ca lañ naane, ca lañ jàppe itam, ñu naan ca, jàpp ca. Kon loolu karaama la bu Yàlla subhanahu wa taala defal sëriñ bi. Waaye itam ba ñuy jullee tàkkusaan ba noppi, ba nasaraan bi ñëwee di wax ak sëriñ bi, sëriñ bi jékki-jékkul rek di tontoonte ak moom wala di ko tont, waaye daa wëlbati boppam, daldi jàng bismillahi rrahmani rrahim 50 yoon. Nasaraan ba daldi nooy ci moom ba mel nem xar, ba mel nem xar. Waaw, loolu mooy wane ne kon booy jàkkaarloog say noon, wala nga war a jàkkaarloog ay policiers yu lay enquête, wala ngay jàkkaarloog nit yoon, moo xam ci tribunal yi ngay dem wala yooyu, war a jàkkaarloog ñi lay àtte, bala ngay wax ak ñoom lenn, jàngal bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Dana tax ba jàkkaarloo googu Yàlla may la ci ndam. Loolu la sëriñ bi di nettali ne wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju, saaru maan naxwa alwaziri musriciin, wa cinda waqti alcasri sallu xaashiciin. Wa bacdaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljayshu wa fihim man yazuur. Wajjaha wajhahu ila llahi alkarim duna alwaziri liyanaala ma yaruum. Mubasmilan 50 daa tadarruci liman mata yakbut caduwan yusraci. Wa xaraja alwaziru musrican ila xaajatihi wa baata thumma dha ila. Waaw. Kon loolu day gën a dëggal liñ waxoon ne dafa jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon soog a jàkkaarloog tubaab bi. Waaye li wér te wóor daal ci gàttal Nattu bi Yàlla teg Sëriñ Tuuba mi ngi ko jaarale ci diggante ñaar ñi, muy Merlin ak Leclerc. Merlin ak Leclerc, tabaarakallaahu. Kon Sëriñ Tuuba bi mu jógee Jeewal, comme niñ ko waxee, jaar na Louga. Bi mu jógee Louga jaar Ndar, ba foofa lañ ko àttee ca conseil privé baag yooyu, ba jàllale ko Ndakaaru, ba ni ñu ko dugalee nag ca seen gaal googi, ba ni mu jaare Conakry, ba jaar Grand Bassam, ba nañu ko yóbboo ca Gabon. Mu doon xew-xew yu yaatu yoo xam ne dañuy tënk rek, tabaarakallaahu. Mu mel ne kon Sëriñ Tuuba, bi ñu ko exilé ci yoonu géej gi, day mel ne foofu am na fi 8 at yu manqué tuuti, 8 at muy 8 ans yu manqué tuuti, matul 8 ans mais tuutee ko tee mat 8 ans. Mooy lim naan samaniya xijajin illa qalila, samaniya xijajin illa qalila, mooy diggante 1895 ba 1902, ba 1902. Coono yu ne ñu teg ko ko, nattu yu ne ñu teg ko ko, mbugal yu ne ñu teg ko ko, lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko tegee nit mu faatu rek, teg nañ ko ko moom. Wax dëgg Yàlla, teg nañ ko ko ci laata muy génn Sénégal, ba ni mu génnee Sénégal, ba ni mu nekkee Gabon. Waaw, yooyu ay histoire la yu ngeen yàgg dégg ci boole guñ ko boole woon ak gaynde, boole guñ ko boole woon ak aw nag, boole guñ ko boole woon ak ay fetalkat ñuy tiire, ak yu bëree bëri yoo xam ne daal yu mën a rey nit ordinaire la yuñ ko def, waaye dara sikkul ci moom, dara wàññeekuwul ci moom, ñu xam ne kii moom mënaluñ ko dara. Kon diggante 1800, 1895 ba 1902. Waaw, 1902 nag ci lañ ko dellu siwaate, ci lañ delloo siwaat sëñ bi fii ci réew mi. Mu jaar bërëb yam war a jaar, ba ni mu demee Daaru Salaam ak Daarul Mannaan. Waaye ñu koy ruuxalewaat rek, di ko jaxasewaat ak tubaab bi, di waxaat dafa bëgg a taal jihaad, dafa bëgg a mëne benn guerre, day jéem a jëfandikoo ngànnaay ngir dal ci tubaab bi. Ñu yóbbuwaat ko nag ci yoonu jéeri ji, mooy résidence surveillée yi nga xam ne daanañ ko ko def. Waaw, yóbbu woon nañ ko fële ca Gànnaar. Gànnaar mooy Mauritanie. Mauritanie yóbbu nañ ko fa ndax dañoo jàppoon ne Gànnaar muy Mauritanie ay shérif ñoo fa nekk, ay shérif, ay shurafa ñoo xam ne ci dereeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk, ak ay boroom xam-xam yu mag yoo xam ne dañu foogoon ne buñ ko fa yóbboo du fa mën a feeñati. Buy jaay xam-xam ñu ko fa ëpp xam-xam wala ñu ko ëpp xam-xam la fay fekk, buy jaay daraja ñu ko ëpp daraja la fay fekk. Waaye ba mu demee Gànnaar itam, waa Gànnaar gën koo bëgg, gën koo fonk, di ko wormaal, di ko teral, di ko tagg. Mbooloo ma itam gën a bari, wax dëgg Yàlla. Kon loolu diggante 1903 la ba 1907, 1903 ba 1907 yépp mi ngi woon Mauritanie, muy Gànnaar, ci ay barab yu wuute, ba na mu fa yaatale wirdul maxuud, muy wirdu murid bii. Ba ñu ko jëlee Gànnaar 1907, ñu daal di koy yóbbu Ceyeen Jolof. Moom itam ci cadre résidence surveillée la fa nekke woon. Ceyeen Jolof nag fa la nekk diggante 1907 ba 1912. 1907 ba 1912 mi ngi woon Ceyeen Jolof. Mu def fa itam ay jaloore yu rëy ci lislaam, yaatal fa woote gi, jàng fa itam kaamil yu takku.
Waaye 1912 nag ñu jële ko ci yéen Jolof, indi ko Njaareem, indi ko Njaareem. Liñ jublu woon ci indi ko Njaareem mooy dañu gis ne Njaareem dëkku mumbaay la, dëkk bu àdduna la, bu bari ay folklore ak i ambiance. Bari gi bari folklore ak ambiance taxoon nañu jàpp ne buñ ko fi indee rek dutul mën a wooteeti. Moom dara mënu koo yàq, dara mënu koo soppi. Waaye kon ñi ànd ak moom danañ topp mumbaay beeg ambiance beeg folklore bi ba ni mu leen bëgg a defare, ni mu leen bëgg a yegge ci Yàlla du mën a nekk. Waaye bi mu ñëwee Njaareem itam ak wooteem dafa gën a yaatu te dañ koo gën a fonk. Dafa soppi waa Njaareem, jële leen ci yàqute, indi leen ci mbaax. Booleeg nag ceddo yaa ngi fi, ñi nga xam ne tuubaguñu woon, waaye ñoom ñëpp la soppi, def leen ay jullit yu wér a wér. Moom Sëriñ Tuuba moo taxoon mu daan wax ne: raamu masiri ila Jurbel la daa la sa Chine law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Loolu kon mooy li nga xam ne moo xewoon fii nga xam ne moo di Njaareem, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu yaatu la. Ba ni mu wootee màggal gi, màggal gi itam wax dëgg Yàlla Njaareem la ko wootee. Waaye bala ñuy dugg ci loolu, dañu gis ne Sëriñ Tuubaa moom ci trajectoire tukki gi, muy diggante exil beeg résidence surveillée bi ba nem fi bàyyi ko ci zahir, chiffre 2 ak chiffre 7 day faral di feeñ ci moom, chiffre 2 ak chiffre 7. Waaw, ndax bu ngeen di bàyyi xel, biñ ko fi jëlee di ko yóbbu ci exil bi, yoonu géej gi, diggante 1895 la ba 1902, muy la mu nekkoon Gabon, la mu nekkoon Gabon. Kon 1902 la fa jóge, kon chiffre 2 ñëw na foofu. Waaye biñ ko yóbbuwaatee ci yoonu ñaareel bi, diggante 1903 la nekk Mauritanie ba 1907, ba 1907. Kon chiffre 7 feeñaat na foofu. Waaye bi mu jógee Mauritanie, ñu yóbbu ko Thiéyène Jolof, diggante 1907 la fa nekk ba 1912. 1912 bi kon 2 feeñati na foofu. Waaye bi mu nekkee Njaareem itam, 1912 la fa nekk ba 1927, ci la delloo ci ngërëmul boroomam, ci la dëddoo waa àdduna ci zahir. Kon 1927 bi 7 feeñ na foofu. Loolu itam mbir mu baatine la, lu yéeme la. Mbokk yi, ñu tënk nag ci ni mu wootee màggal gi moom Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Rasul. Dañuy wax ne Serigne Touba, depuis bi mu demee ci tukkeem bu réy boobu muy exil bi ci géej gi, bis bi mu demee muy 18 ci weeru safar, 18 safar, saa yu dellu seetee rek nattu yañ ko daan teg dañ koy ful. Dañ koy ful mooy dañ koy multiplier. Bu nekkoon 10 la, dañ naan 10 fois 10 mu nekk 100, ñu boole lépp tegandoo ko ko. Maanaam bu nekkoon 10 la, 10 dañ koy indi ba muy 10 yoon mu nekk 100, ñu boole ndoo ko teg ko ko. At mu jot rek dañ koy gën a ful. Waaye dañuy wax ne biñ agsee ci atum tol sa Chine, xam naa mooy tolloog 1339 ci gàddaay gi, 1339 ci gàddaay gi, war a yemook 1920 jàpp 21, bi 18 safar jotee, dafa toogoon di xaar nattu yi ñëw comme nam daan yokkee ak nañ ko daan fule, muy xaar ñu ful ko. Ca noonu la ko Yàlla xamal ne ko bés ni ki tey dey nattu yi jeex na. Tey moom du bokk ci 18 safar yi nga xam ne danga ciy jànkonte ki nattu walay coona. Nattu yi jeex na, léegi xéewal yee des akuk cant, xéewal ak cant. Dañuy wax ne ci la Sëñ Tuubaa woowee Sëñ Mat Jaw Paxa. Sëñ Mat Jaw Paxa la woo ne ko wool ma Sëriñ Balla Faali Jëng. Sëñ Mat Jaw Paxa daldi woo Sëriñ Balla Faali Jëng. Bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko bés ni ki tey day Yàlla xamal na ko ne ko natt yiñ ko daan teg jeex na, xéewal yi rek moo des ak cant yi.
Bés ni ki tey nag damay sàkku ngeen santale ma Yàlla ci xéewal gi ma defal, ndax li ma ci war ci cant Yàlla, ci sant Yàlla ak delloo ko njukkal, lott naa ci. Daal di koy jox ndigal ci mu def bernde. Kon dañuy wax ne ki njëkk a def bernde ci màggalu 18 safar mooy Sëriñ Balla Faali Jeng, ndax bi ko Sëriñ Tuubaa joxe ndigal loolu ci mu def bernde, def teraanga, dafa jël ab gàtt mu rendi ko, lewetal ko, togg ko, def ci ay bernde ak i teraanga, séddale ko. Ba dañuy wax ne jamono jooju sax ñenn ci mag ñi dañ daan wax màggaluk Sëriñ Balla Faali Jeng, màggaluk Sëriñ Balla Faali Jeng. Dañuy wax ne itam ci njabooti Sëriñ Tuubaa yi, ki ci njëkk def mala, maanaam def ci jur, mooy Sëriñ Saalix, Sëriñ Saaliwu, ndax booba mi ngi amoon 7 at ci zahir. Waaye bi Sëriñ Tuubaa waxee ne nañ ko santale Yàlla rek, dañuy wax ne am na mburtu buñ ko joxoon, benn mburtu moom la jël ne mburtu bi nañ ma ko defal ci bésub sama sëriñ bu tedd bi, sama sang bu tedd bi, mi waajuram ba Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon Sëriñ Saaliwu def na ci loolu, fekk maa ngi ca daara jay jàng, am 7 at ci zahir. Waaye nag li ci gën a fës mooy gàtt boobu nga xam ne mooy gàttub Sëriñ Mamadu Busa ba di mag ci Sëriñ Mulaay Busa, bàyyi ko ca soxna Sëriñ Mamadu Busa ñu koy wax soxna Ummu Si, ndax Sëriñ Mamadu Busa ak Sëriñ Mulaay Busa ñoom ñaar ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañu woon. Waaye da di Sëriñ Mamadu Busa, Sëriñ Tuubaa da ko féetale woon Tuubaa, Sëriñ Mulaay Busa nag mu nekkandoo woon ak Sëriñ Tuubaa ci njaareem. At mu jot nag wala léeg-léeg Sëriñ Mamadu Busa da daan toog ba mu yàgg, mën naa bañ a àpp sax ci at nag, mu dajale ay hadiya indil ko Sëriñ Tuubaa. Am at moo xam ne dafa dajale hadiya yu bëree bëri di ko waaje indil Sëriñ Tuubaa. Kenn ci soxnaam ku ñuy wax soxna Ummu Si yëg ko, xam ne Sëriñ Mamadu Busa mi hadiya yi mu dajale Sëriñ Tuubaa la ko bëgg a yëti ci njaareem. Ca la soxna Ummu Si jël benn bëyam, mu nekk bëy wu am solo wu ñuy wax di ko nettali lu bëree bëri sax, naan bëy wi dafa giir te joox, bëy wi dafa giir te joox. Loolu nag ku dégg olof a koy xam. Bëy wu giir mooy bëy woo xam ne day mën a meññi njaboot gu bari, day mën a jur doom yu bari, mooy bëy wu giir. Bëy wu joox mooy bëy wu bari soow, boo xam ne li muy génnee ci soow, li muy produire ci soow day sakkan. Ñaari qualité yooyu la bëy woowu boole woon. Soxna Umu Si jël ko jox ko sëriñam ba di sëriñ Mamadou Bousso, ne ko defal ma ko ci hadiya yi nga joxaale ko ku tedd ki. Sëriñ Mamadou Bousso bi mu ñëwee njaareem, mu jël hadiya yi jox ko Sëriñ Mulaay Bousso mi rakkam. Sëriñ Mulaay Bousso boole hadiya yépp jébbal ko ku tedd ki. Waaye biñ ko jébbalee ku tedd ki ba Sëriñ Tuubaa gis bëy wi, dafa wax ne bëy woowu nañu dem weccikul ma ko am xaaf. Wecci ko mooy nañ ko soppi, nañ ko échanger. Bëy woowu nañ ma ko soppil aw am xaaf. Ca la ko Sëriñ Mulaay Buso jële yóbbu ko ca jaba ca njaareem, nekkoon marché Mbudaay, marché Mbudaay. Mu daal di koy wan jaaykatu jur yi. Nee nañ ka mu wan bëy wi ne ko dama bëgg nga wecci ma ko am xaaf, kooko moom gëmewu ko, gëmewul bëy wi. Dane ko duggal ci gétt gi, duggal ci gétt gi nga xool xaaf mu la neex nga jël ko, ndax xam na valeuru bëy wi. Mu daal di dugg ca gétt ga, jël fa xaaf mu mucc ayib. Xaaf mooy kuyum xar, am kooy mu mucc ayib, mu jël ko daal di koy indil Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Mulaay Buso ne ko dencal ma ko ba ma laaj la ko, dencal ma ko ba ma laaj la ko, wala ba ma soxla ko. Ba mu ko dencee, nee nañ Sëriñ Tuubaa bi mu koy laaj ci bisu 18 safar la woon. Ci bésu 18 safar ci la Sëriñ Tuubaa laaje xaaf moomu. Daal di wax Sëriñ Mulaay Buso ne ko ana xaaf ma ma la denc loo woon? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko damaa bëgg nga lewetal ko. Mu lewetal ko, maanaam daal di koy rendi. Nee nañ da koo def ñetti saam, da koo def ñetti saam, muy trois saam, trois parties. Benn saam bi mu jox ko soxna yi ci kër yi ci kër gi. Benn saam bi mu jox ko soxna yi ci kër gi, ñu def ci ay berndeeki xéewal. Beneen bi mu jox ko fere yi, maanaam taalibe yi. Beneen bi mu saraxe ko. Waaw, am na ñu wax loolu, am na ñu wax leneen. Histoire moom day bëri ay wuute. Waaye loolu yi daal moo waral màggalu 18 safar.
Sëñ Tuubaa wax ci ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa yu bis bi ñëwatee nag ma ci santale Yàlla, li ko dale ci ginaar ba ci gëléem, li ko dale ci ginaar ba ci gëléem. Ñu ne Sëñ Tuubaa lu mu wax rek mu am barke, am baatin, ndax bi mu ne li ko dale ci ginaar ba ci gëléem rek, li mu 18 safar ñëw na. Ndax tegal na le ginaar, nga jël borom ñeenti tànk yi, nga ne xar ak bëy bu ne am na ñeenti tànk, nga ne 2 fois 4 am nga foofu 8. Nga jël nag ak gëléem, bu ci nekk am na ñeenti tànk, nga waxaat ne 2 fois 4 mu joxaat la 8, nga ne 8 plus 8 wala 2 fois 8 égale 16, égale 16. Kon borom ñeenti tànk yi mat na, mu des borom ñaari tànk yi muy ginaar. Nga jël 16 plus 2 mu jox la 18. Kon 18 safar ñëw na ca lam wax ne nañ ma ci santale Yàlla, def ci bernde li ko dale ci ginaar ba ci gëléem. Kon Sëñ Tuubaa ay waxam day baatine. Bu ko defee nag, kon Sëñ Tuubaa li mu woote mooy nañ ma ci santale Yàlla. Waaye nañu bàyyi xel nag ne ki ci njëkk a def alalam mooy soxna Ummu Si kat, ndaxte bay woowu mu joxe woon moom lañ weccee ko am xaaf, moom lañ weccee ko am xaaf. Te xaaf moomu ba ñuy joxe ndigal lu rëy li, ndigal lu mag li ci màggal gi, moom lañ ci njëkk a lewetal. Moo tax ñu ne soo gisee tànt yi saa yoo wootee ne nañ joxe àddiya rek, jigéen ñi ñooy man góor ñi, jigéen ñi ñooy man góor ñi. Loolu ci histoire lay dellu, lu yàgg la. Ndax bu ngeen xoolee, Sumayya jigéen la, moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam. Sumayya jigéen la de, waaye moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam. Te Sumayya mooy yaayu Ammar Ibnu Yaasir baka Abu Jahlin doon weddiloo. Ñoom ñépp Abu Jahlin moo leen yilifoon, ñu nekk ay jaamam, muy Ammar ak Yaasir mi baayu Ammar ak Sumayya mi yaayu Ammar. Yàlla woo leen, déggal ma naan Yàlla woo leen, ngeen baal ma de, Abu Jahlin, Abu Jahlin woo leen, di leen xëppu, di leen xupp, naan leen weddi leen Yàlla, ñu bañ. Mu naan muy wax Yaasir ak Ammar ak Sumayya weddi leen Yàlla, ñu bañ. Ngir mu xupp Ammar, mu ne Ammar, boo weddiwul ma rey sa ndey ak sa baay. Mu ne ko kon de da nga leen di xala rey, waaye duma weddi lislaam. Ca la jël xeej ba moom Abu Jahlin jam Sumayyata, Sumayya mi yaayu Ammar, mu faatu. Mu ne ko rey naa la nii de, rey naa nii sa ndey, sa yaay, te weddi woo. Weddil, boo weddiwul sa baay laa ciy teg de. Mu ne ko kon de day metti rek, waaye duma weddi. Mu jëlati xeej ba jëm baay ja, baay ja faatu. Mu ne ko ah, neewoon naa la boo weddiwul ma rey sa waajur wu jigéen, ngay dëgër bopp ba rey naa ko. Ma ne la boo weddiwul sa baay laa ciy teg, muy sa waajur wu góor, ngay dëgër bopp ba rey naa ko. Yaa ci des, boo weddiwul yow laay rey. Mu ne ko danga may xala rey rek, waaye duma weddi. Ba noona la ko faate. Ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon wax ji daw yaram ja, muy sobran yaa ala Yaasir fa inna mawidakumul janna. Yéen famille Yaasir, muñ leen, ndaxte li leen dal ci àdduna métti na, waaye seen rendez-vous bi ma leen di jox mooy àjjana. Yéen ñëpp àjjana laay dajeeg yéen. Ce qui veut dire que garantir na leen seen àjjana, wax na leen ne seen àjjana leer na. Kon ki njëkk a joxe bakkanam ci lislaam mooy Sumayya yaayo Ammar Ibnu Yaasir. Waaye ki njëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit mooy soxna Aminata Lo. Waxoon naa leen ko ci waxtaan wa jiitu woon, waajuru Sëñ Moodu Moustapha mi njëkk a doon xalifab Sëñ Tuubaa ak Sëñ Baara mi ngi doon wax Sëñ Baara rekk day, muy Cheikh Mouhamadul Amin Mbàkke. Waaye kon ki njëkk a joxe aw bay ci màggal gi jigéen la, muy soxna Umu Si. Loolu moo waral tànt yi saa yoo ne joxe leen addiyee Seydina Muhammad wala addiyee Sëñ diw wala Sëñ diw rek, ñaare jigéen ñi ñoo ciy man góor ñi. Waaw, màggal nag mbokk yi bésub sant Yàlla la, bésub sant Yàlla la, te ku sant rek dolleeku. Moo taxoon Sëñ Saalix Mbàkke daan wax ne ñaari nit bu ñu dendee, kii fonk màggal gi, keneen ki ñàkk a fonk màggal gi, saa yu ne ñuy gis ki gën a fonk màggal gi lu muy rawee li muy rawee ki fonkul màggal gi. Ndax Yàlla moo ko wax la in shakartum la azidannakum, ku sant rek ñu dolli la. Moo wax ne itam in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wa in tashkuru yardahu lakum. Bu ngeen weddee Yàlla, Yàlla soxlaalu leen dara. Loolu du wàññi Yàlla dara. Yàlla ku ko weddi, ku ko weddee, ku ko gëm la yemale. Ndax gëm ko dolliwu ko dara, weddi ko wàññiwu ko dara. Waaye nag ku ko gëm day, ku ko sant day, ku ko delloo njukkal day, di nga am ngërëmam. Kon ndeke sant Yàlla dina may ñaar, sant Yàlla dina maye ñaar: dina tax kiy sant ay xéewalam di dolleeku, dina tax itam kiy sant làq ngërëmul borom bi, maanaam Yàlla gërëm ko. Lu jara bàyyi xel la. Waaw, Sëñ Tuubaa nag dane nañ ma ci santale Yàlla, santale Yàlla. Waxul nag nañ ma màggalal Yàlla. Lu am solo la. Waaw, nañ ma ci santale Yàlla, ndax màggal Yàlla fi mu ne jaam bi munu ko, ndax Yàlla moo ne wama qadarullaha xaqa qadrihi. Yàlla munuñu koo màggal na mu yelle, déedéet, màggal ko na mu ware munuñu ko. Dañuy xool symbole yim ñu tegal rek, ñu màggal yooya, ñu màggal yooyu ci turu Yàlla nag. Ndax wa man yuazim, lum ca teg, am na foo xam ne dane xurumatillah, am na foo xam ne dane sha'airallah. Waaw, léeg-léeg nga màggal kaaba gi, fekk du kaaba gi ngay màggal de, mais Yàlla ngay xool ci kaaba gi. Léeg-léeg nga màggal yonente yi, fekk du yonente yi ngay màggal de, waaye Yàlla ngay xool ci ñoom. Léeg-léeg nga màggal Màkka wala Madina wala Masjidul Haram wala Masjidul Rasul sallallahu alayhi wa sallam wala Masjidul Aqsa, fekk du bërëb ya wala ciment baak suuf sa muy jàkka yeeg jumaa yi, waaye Yàlla ngay màggal. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee nag mi ngi noonu, ñu ci taxawu nag ci ay jaamu Yàlla. Du bisu pookarewu nag, du bisu wanewu, du bisu njistalu, déedéet. Bisu bernde la, bisu jàng alquran la, bisu jàng qasida la, bisu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ak bisu jokku mbokk. Kon nag di suut safar, war nañoo gën a jàngalaat fonk julli, war nañoo gën a jàngalaat fonk lislaam ba mu jaral ñu ñu nangoo sacrifier suñuy alal, suñuy waxtu, suñuy bakkan. Ndax Sëñ Tuubaa yooyu yëpp sacrifier woon na ko ba mu doon wax naan qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Loolu wax ju kawe la. Tàqale nañ ma ak samay njaboot, sama kër wéet na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko lu dul tagg Sayduna Muhammad mi nga xam ne su fekkee taggu gi ma koy tagg mooy leen di déranger bañ may teg ay coona, kon dañuy sonn rek, ndax xam naa ne li ma ko taggagun li des a gën a bëri, ndax lu ma ko tagg rek xeeb. Kon moom Yàlla da ko jaraloon, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaraloon ko, islaam jaral ko. Kon ñun itam islaam war nañoo jaral lu bëree bëree bëri, war nañoo jaral ñu pare ngir sacrifier suñu alal, ngir sacrifier suñu bakkan, ngir sacrifier suñu waxtu. Waaw, tabaarakallaahu. Waaye nag tabe giñ ciy def nag, ci di def ay berndey safar, berndey màggal, war nañ cee jànge loo xam ne li des ci at mi yépp nag waruñoo seetaan kuy xiif. Fu ñu gisatee kuy xiif, war nañ koy jox mu lekk. Fu ñu gisatee ku rafle, war nañ koy jox lu mu sol. Fu ñu gisatee ku jaaxle, amul fu mu dëkk, war nañ koo fat, war nañ koy jàppale ba mu am kërug boppam, war nañ koy jàppale bu dee koy luyee la, ñu di ko fayal location wam. Yooyu yëpp war nañ ciy bàyyi xel. Waaw, màggal gi nag moom Sëñ Fàllu moo ko woote moom. Bu ñu nee màggalu Tuubaa rek, Sëñ Fàllu mooy ki ko njëkk a woote, waaye Sëñ Tuubaa moom moo joxe woon ndigal li. Waaw, màggalu Tuubaa moom Sëñ Fàllu moo ko njëkk a woote, waaye nañu xam ne dërëm bi génnul gaal gi, ndax Sëñ Fàllu itam bi mu koy woote mi ngi toog toogaayu waajuram wa nekk Sëñ Tuubaa. Kon lu mu wax rek Sëñ Tuubaa ko ko wax loo. Waaw, kon nag ñu bàyyi xel loolu. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii rek, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa la njariñe di gën yaatoo. Kon nag ñu bàyyi xel loolu. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.